Une formation boo xam ne c'est au niveau régional. Bambey ñi ngi teew, Diourbel ñi ngi teew ak Touba Mbacké. Di leen jaajëfal parce que vraiment ñëw nañ en masse, bien que ni ñu jegee Tabaski bi, mais vraiment kenn ku si ne da nga dagg sa activité ñëw pour def formation bi. Kon xam nga ne formation bi lu leen ñor la, te jigéen ñi liggéey rek lañ bëgg. Te formation bi li ci gën a neex ni peut-être neex na neexul, amul benn, amuñu benn partenaire. Lépp lii luñ fi liggéey, c'est des moyens personnels, ay cotisation lañ def, dajale suñuy fonds. Présidente nationale jóge ba Dakar ñoo defal ñu liggéey bu am solo bi, muy formation de mise à niveau, parce que fii des fois dañuy dem ba si yàgg ñu daje gën a càmbaraat suñu bopp, gën a liggéeyaat, gën a yokk suñu xam-xam. Depuis lundi lañ démarré. Vraiment di remercier le maire parce que moo tax ñu am salle bi, parce que tamit yombul ngay mën a def transformation bi te amoo espace bu yaatu. Il faut que comme salle bi yaatu na, on s'est divisé. Après ci lañ def suñu agroalimentaire, en même temps ñu def suñu saponification ak javelisation bi, muy liggéey bu mucc ayib, parce que au niveau national fédération bi compte na plus de 300 femmes, te kenn ku ci nekk présidente nga de groupement, mais y a quelques femmes yoo xam ne ay associé entreprise individuelle lañ yore. Ci transformation rek la ñuy liggéey tout le temps. Ci groupe bi moom la ñuy liggéey, ñu ngi ci foire yi, ñu ngi un peu partout. Mais malheureusement li ñuy nga xamante ni vraiment femmes yi li ñu bëggoon autorités yi taxawee ko ni ñu bëggoon tamit, les chefs de service technique vraiment ñu ngi ñuy def, surtout la chambre des métiers, ñu ngi ñuy accompagner bu baax. Mais dañu gën a bëgg ñu jàppale ñu, parce que femmes yi ma gis, ku leen jàppale rek ñu dem. Liggéey bi ñuy def am na solo trop trop trop, macha Allah. Mais chef de service ñun développement, chambre des métiers, ñoom lépp lu ñuy def vraiment dinañu ci boole. Mais à part la chambre des métiers, amuñu beneen appui service technique bu ñuy jàppale. Te nag ñu ngi leen di tàllal seen loxo, di leen wax ne femmes yu dynamique ñoo fi nekk. Te lii bañ koy def ak léegi yàgg na trop, mais duñu ci tàyyi, parce que ki nga xamante ne lii ngay def daf laa jaral nga jël say moyens di ca def, jaral na la ak fi jamono ji toll. Kon nag moo tax ñu ne ñu liggéey lii, won leen ko, ngeen gis ko, xam ne jigéen ñii ngeen gis seen kanam, jigéen ñu bëgg liggéey la. Kon nag tàllal nañ leen seen loxo. Ñëpp ñi fi teew, remercier naa leen, sant naa leen, ndax man mii nga xamante ne je suis une humble personne, ñu jiital ma vraiment, teg ma foo xamante ne egguma fa sax. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Yóbbante leen ci maire, nañuy jàppale seen budget yi, nañuy jàppale les femmes, parce que budget yi ak président conseil départemental, budget yi am na lu ñu ci prévenir pour les femmes, pour l'artisanat, pour la formation. Yooyu nañ ciy dimbale femmes yi. Li ñu constaté mooy les ASC seulement la ñuy dimbale. ASC yi rek la ñuy dimbale, di leen jox ay subventions. Te les associations de femmes yi nga xamante ni ñuy liggéey vraiment war nañ leen jàppale, parce que formation bien que bari na, mais am na ci ñoo xam ne ñi ngi jéem a pérenniser rek, ñuy pérenniser suñu activité, parce que ñun li ñuy consommer léegi ñun ñoo koy defar. Ñun à Thierno Kandji, saabu yu ñuy liggéey, bëggatuñ sax gis saabu boutique, parce que li ñuy def moo ko gën fuuf. Li may wax, secrétaire général mi xam na si dara. Saabu ñuy def ñun moom nañuy consommer. Kon nag nañ ñu ngi tàllal daal ñëpp loxo, ngeen jàpp ñu. Du ma terminer rek te sant ma gërëm la formatrice muy madame Samb.
Di nuyu nag participantes yëpp, rawatina sage yi, parce que lii 5 jours toog ko ci chaleur, toog di jàng, xale sax dina xaw a kii, rawatina nag sunu yaay yu baax yi. Ah, macha Allah, organisation bi baax na, yaakaar naa ko, ndax ah gis naa ci Jurbel loo xamante ni Pastef jiital nañ ko moom, macha Allah, ku leen accompagner dinañ dem. Di wax nag sama message bi may wax, ndax région bu ma dem dama koy wax, di njëkkee ci monsieur le maire laay wax. Man lépp loo xamante ni rek maa ngi koy wax ci turu FNTS, mooy benn slogan boo xam moom laay wax ci région yépp.
Jigéen ñi seen problème mooy fi may dooree mooy écoulement, parce que ñun dañu am part de responsabilité ci li ñuy yëngu, am wàll ci biir maire yi, am wàll ci budget maire yi, ndax commission femme dafa am di ko teg ci loxo madame le maire, madame la mairesse, di wax tey ku wax maire yi wax ko ci salle espace yenn écoles yi. Pourquoi pas jigéen ñi li ñuy yëngu, am na ay marché yoo xamante ni war nañ ko mën a jagleel jigéen ñi ci produit de nettoiement, ñuy dem ci jigéen ñi ci unité yi di ko fa jënd di ko delloo ci askan bi. Man loolu laay jooy, parce que loolu da ngay gën a motiver femme bi, day ngay tax mu gën a sawar. Soo demee fekk ko ci li muy yëngu, nga jàppale ko, bu ko may dara, mais jëndal li muy jaay nga delloo ko ci askan bi, maanaam nga utiliser ko. École yi dañ leen di may ay dons ci eau de javel, dañ leen di may ay dons ci savon liquide, daara yi dañ leen di may ay dons ci saabu. Mais pourquoi pas munoo fekk femme transformatrice yi fi ñu nekk, nga jënd loolu delloo ko ci biir askan bi, maanaam ci loolu ngay def. Di ko def tamit suñ jógee ci saponification bi, ñuy dugg ci produits locaux bi, parce que may nit ceeb, may nit dëwlin, weeru koor yi dañuy séddale ay ceeb, dañuy maye ceeb, dañuy maye suukar. Pourquoi pas des kits de denrées ci produits locaux yi? Koo war a may 50 kilos ceeb wala 25 kilos ceeb, nga def ko ay sachet de 5 ci céréales, def ko ay sachet de 5 ci sànqal. Weeru koor nit ñi loolu rek la ñuy soxla, caagiri xëdd, araw laax, fonde. Mais boo fekk seen nit ki ci biir unité am, jënd la muy jaay, delloo ko ci jéeri, loolu di nga pousser nit ki, di nga tàmmal sa gox sax bay dundee consommation locale bi ñuy imposer nit ñi, dee leen consommer li ñuy bay. Ah, may taxaw foofu ci rek li may wax tey, fruits séchés bi nga xamante ni jigéen ñi ku ci am xew jéggaani, dama koy jënd ci Auchan yi, dama koy jënd ci bërëb grande surface yi, dama koy jënd jee Dakar. Tey ñun liggéey nañ ko, femmes yi ñu ngi koy jëndee ci marché bi kilo 6000 francs. Ñun liggéey nañ ko, fruits séchés la, ku ko soxla tey dootoo jéggaani. Ci module yu am solo, caagri de mangue dafa rare, granulé de mangue dafa rare, granulé de madd. Ñun meññeef bu am rek dañ ciy liggéey, meññeef bu am te mën nañ ko conserver ba meññeef bi di ñoraat te dara du ci sikk, macha Allah. Kon nag ñun dañoo war a sant Yàlla, loolu il faut ngeen tàcc seen bopp. Di ñëw maanaam présidium bu riche bi, ah, message bi ñuy lancé mooy ngeen jàppale FNTS, parce que ku jàppale FNTS Diourbel mooy jàppale nga Diourbel, parce que on a fusionné les femmes transformatrices de Diourbel. Xaj na nag formation bi am nañ ci ñoo xam ne amuñu chance dugg ci, ñi ngi biir FNTS Diourbel, bari par empêchement wala ñiy feebar wala dara moo tax ñëwuñu. Mais ku ci toog tey toogal nga fi ñëpp. Du lii rek, ni mu nekkee Diourbel noonu la nekkee ci Sénégal gépp. Tey ku leen waxoon ni leen moringa, feuille de moringa bii ñuy witti di ko def mbuum, mën nañ ko liggéey ba mu nekk ay bonbon wala ñu liggéey ko ba mu nekk pastille, tant que gisoo ko doo ko xam. Mango ku la ni woon mën nañ ci génne caagri, da nga naan mën na loolu, est-ce que mën na nekk? Produits yi ñu teg fii mu nekk ay produits innovants yoo xamante néew moom ñiy toog fii mosuñu ko gis de, mais am na ci yoo xamante ni gisaguñ ko te ci FNTS rek la amee. Loolu da tàccu leen seen bopp bu baax. Madame la mairesse, di la wax nag, parce que ñun dama laan koy wax chaque jour, balaa ngaa ñaani day fekk dara tegul sa loxo. Ah, fexe nañ nag ba lii ñuy liggéey tey, ku ko gis xam ne FNTS moo ko liggéey. Tey bu fekkoon ni Dakar la woon formation bi, du ñu wut salle. Nekk yépp tegal ko FNTS Koungheul, maa ngi fa bàyyi une valeur de 30 millions ci matériel presse à huile, une valeur de 15 millions, machine u wal, machine u soq, machine u tigadege, machine u noflaay ak des vingtaines de bassines, vingtaine de kii. Ma ko ci saluer bu baax nag.
Waaw, bu fekkoon ni maire yëpp nag noonu la ñu def, kon yaakaar naa ni jigéen ñi dootuñu mën a kii. Waxuma ko pour tagg ko de, wax naa ko, waxuma ko pour tagg ko, mais la ma fa bàyyi laa wax, di ñaan maire Diourbel defal loolu FNTS Diourbel, loolu laa wax. Merci, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Kon boog ma nuyu tamit LG artisanat, di sama kër, di sunu kër sax laay wax, ndax jigéen ñi fi toog am na yóbbante bu ñu yóbbante. Damaa bëgg mu gàtt rek, mën nañ koo tàmbalee. Waaw, nee nañ ñu ci bari déposé nañu pour am carte chambre de métier. Loolu nag yóbbante la, yow it bu ngeen demee ngeen taxaw ci, ndax képp kuy liggéey rek war nga am carte comme ni madame. Yow it ma nuyu la nag, dalal la, nga liggéeyal nu liggéeyal ba bu set wecc. Mag muy nelaw sax dégg na, xam na ak bu demee tamit nan lay liggéeyee. Seynabou Sarr, bég nañ ci yow. Di nuyu nag adjoint maire yi, di yóbbante ci maire Elobe. Diglu ma, maire dañ koo soxla woon fii tey, am nañ fi 5 fan mi ngi ci kaw. Boo demee ne ko bu nu sañan tey jii dana yónnee, waaye dana ànd ak délégation yëg lii te dan ñoo ngi koy ñaan tamit bu nu mënee may terrain. Terrain sax ëpp na fu nu mën a liggéeyee, ndax jigéen ñëpp a fi mu ne nii pare nañ pour liggéey. Dañuy ñëw former, dem seeni yoon, nu daaneel lépp. Daaneel gi mooy amuñu fu ñu écouler, bëgg a dem ci foire internationale yi. Waaye loolu yëpp dafa am loo xam ne nii jigéen ñi dañ koo soxla, te nag ñu consommer li nga xam ne nii bu nu bëggee réew mi soppi ko, bu nu bëggee réew mi soppi ko, nanu bay dunde nag. Loolu la ñëpp soxla, consommer local. Wasalaam.
Nee na munta ñëw, mais xelam dal na parce que ay jigéenam a ngi fi, njabootam ñoo fi nekk. Artisan yëpp seen kër mooy chambre de métier. Bureau musta tëju te bureau du mus a tëju. Sama bureau musta tëju te du mus a tëju. Ñu ngi sant aussi monsieur Diouf. Soo demee neel gouverneur, artisan région de Diourbel yëpp sant nañ ko, ndax gis nañ lu mu def foire bii passé, foire internationale de Dakar. Gouverneur moo ñu may artisan bu ñu sélectionné ku nekk, gouverneur dooleel na la avec une subvention de 10 000 francs. Président chambre de métier teg ci 10 000 francs. Ñun, nous étions la seule région bu yóbbu ay artisans, doté leen de moyens financiers. Donc jaral ngeen ñu lu ne, yéen lañ fi nekkal. Lu ñuy ñaan nag, madame la mairesse, neel monsieur le maire mus na ma laaj ne pour ma defal ko étude sur le consommé local. Jox naa ko étude bi, nee ko mu jàppale ñu, ñu jàppale suñuy jigéen, parce que région de Diourbel ñun ñii la ñu am, lii rek la ñu am. Président ñaan na ko rendez-vous pour mu recevoir ñu, pour parler de ces produits là, le consommé local. Balaa Diomaye Faye di ko wax, balaa Sonko di ko wax, fekk na seen président chambre de métier xalaat na ko ba bind ko, ñu jox ko monsieur le maire. Dañ ko laaj rek ñu may ñu espace bi nga xamante ne dañ koy intitulé bar à jus. Bar à jus mooy fi nga xamante ne soo demee, soo soxlaa jus de moringa, mun nga ko fa jënd. Soo soxlaa laax, caakiri mangue, araw et autres, mun nga ko fa fekk jënd ko. Gouverneur ñëw dooleel ko, gouverneur ñëw dooleel ko. Yéen lañ fi nekkal. Képp ku amul carte, madame Samb, nee leen la chambre de métier, elle est là pour les artisans. Seen kër la, seen kër la. 7h30 su ngeen ñëwee di ngeen ñu fa fekk ba 16h30. Ku amul carte, fexeel ñëw ut carte pour kii mën laa accompagner. Am na ay projet en cours nag, Fra pour toutes. Ñun dañu bëgg seen produit ngeen commencé di ko exporter, yóbbu ko ci tubaab yi, parce que ñoom ñoo ko gën a soxla. Yéen ay yor li nga xamante ne c'est naturel, c'est bio 100%, amul benn conservant. Gëm leen seen bopp, ngeen wóolu seen liggéey, seen xarañteef, ça n'a rien à prouver à qui que ce soit. Li ngeen mën, mën ngeen ko ba pare. Kii dafa ñëw dooleel leen, donc bu leen ko rusloo, ñëw leen ut carte consul, carte chambre de métier pour formaliser wu. Su ngeen formaliser wu, ku ñëw fëgguñu ne ñu lii laa soxla comme document, man jël naa numéro am, du ma ko bàyyi, dinaa ko ne président nee na artisan bi lii la soxla, jàpp si.
Man nag, li ma gën a séduire mooy l'hygiène. Hygiène bi, ndax danay jënd araw ci mbedd mi, danay jënd xawma ay càkkri, danay jënd ak yeneen, mais hygiène bi nga xam ne moom la jigéen ñi di liggéeyee, je pense que jar naa daw ba dee. War naa tax kenn ku nekk dootoo lekk feneen furut fii. Ñu leen di encourager ci écoulement bi. Jafe na, mais il faut ñu taxaw ci. Na jigéen ñi taxaw ci écoulement bi. Maire yi moom, lu ngeen fi wax, incha Allah, Malick Fall dana ko dégg, dana ko dégg, ndax vidéo bi danaa ko lancé, mu liir ko, xam la nga xamante ne moom la jigéen ñi soxla. Man daal, wax dëgg fa Yàlla, am na fi ay lu bees loo xam ne xam naa càkkri de mangue bi moom. Am na benn jour Enabel di ko wax, mu ne leen: "Ah, càkkri de mangue mosuma koo gis fenn, andi leen ma ko." Donc je pense que monsieur le maire, bu ngeen ko présenté lii, jar na téye ci loxo saak ñëw ba ci moom. Yaakaar naa lu ñuy jënd la, lu ñuy consommer lu mat la. Donc transformation des produits locaux nekk na lu am solo. Ñu ciy jaajëfal jigéen ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi si, les formatrices yi nga xam ne tàyyi wuñu benn yoon, tàyyi wuñu benn yoon di wër Sénégal di jàppale jigéen ñi. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant. Monsieur le maire, ci turu monsieur le maire Malick Fall, sant nañ leen, gërëm leen.
Li des tuuti rek mooy que mu am suivi, que activité bi bañ a yem fii. Souvent le problème de la région de Diourbel, bu ma waxee la, li ma fi seetlu mooy formation yi bari na, yi ñu fiy déroulé bari na, mais buñ si paree rek, après buñ si paree, pare nañ si. Pratiquement li ngeen di def nii, bu ngeen di seet, ku ci nekk def ko lu mat ñaar ba ñett ba ñeenti yoon, te donc ça ne va du buñ ci paree du am benn évolution. Ñi ko siy continuer bëriwul. Aussi beneen affaire, l'autre jour là bi ñu demee à la, yaa ngi ko waxtu du foire internationale PFK, dañuy gis que ne Diourbel dañuy toog duñ jaral, dañuy xëy suba ba ngoon presque dara du jar. Par contre bala ngaa jaral, il faut Casamance jaral, il faut Kolda jaral, il faut Fatick jaral ba pare. Parce que pourquoi? Parce que produit yi ñu fay yóbbu, c'est pas compétitif. Tega dege dañ fay yóbbu, tega dege dañuy defaree Kaolack moo ko dàq. Gerte ak sa dugub dañ fay yóbbu, transformation ba ñuy defaree par exemple ailleurs moo ko dàq. Si non, si bien que bu ñu demee foofu, nous ne sommes pas assez compétitifs. Donc loolu day indi que loo xam ne bon, war na aussi tamit ñu gën a góorgóorlu ci dans le domaine de la transformation, wuti Fra, parce que sànq maa ngi leen di dégg ngeen naan jaay ci marché international, loolu yombul. Loolu il faudrait que moom non seulement formaliser, mais wuti Fra, mais aussi tamit être très très compétitif, ba nga xam ne moom produit bala moo dugg États-Unis, donc le produit yu leer moo fay dugg. Bon, yéen a ngi wax souvent ne ay, bon, souvent damay dégg tout le temps ci seen discours ngeen waxaat jàppale, jàppale, jàppale. Bon, il est vrai que jàppale baax na, jàppale am na solo, mais nag souvent ni may gisee jigéen ñi ñu def, dañuy toog rek ne nañu maire jàppale. Soo ko def moom tamit mu ne dinaa leen jàppale, amul benn document boo xam ne di nga ko mën a produire, amul dara loo mën a teg ci loxoom ba nga xam ne amul bu mën a justifier dépense boobu. Donc loolu aussi bu leen ko waxee, xañ na tamit dañuy politique rek, mais du ko mën. Il faudrait aussi élaborer benn projet boo xam ne lii laa am, jàppale ma ci lii, fii laa dox kii, mais boobu tewee rek jàpp na ma jàppale, jàppale nous sommes 200 femmes, nous sommes 300 femmes, jàppale ñu. La mu lay jàppale aussi tamit, les budgets là, xam nañ ne muy demee souvent. Loolu ngeen am na kii budget boo xam ne c'est réservé aux femmes. Souvent na mu ña cay bëgg day bari ba nga xam ne pour nga indi, pour ñu jox la ci loo xam ne loola mën a def, loola mën a dimbali la. Donc loolu aussi pratiquement dans toutes les communes noonu lay demee. Il faudrait que ngeen nekk une association bu forte, ñu xam boole, xam nga ngeen boole comme ni ngeen di wax naan xaw ma Koungheul looloo fa xew. Donc parce que luy ànd, mais su fekkee ne kii day ñëw ne jàppale ma, kii ne ñëw jàppale, kii ñëw jàppale ma, donc vous voyez que donc ku nekk li ñu lay jox, bu ñu la joxee 500, ku kenn du ci mëtal 500 000 francs. Donc te loolu aussi donc du tax mu gën a. Encore une fois de plus, ñu ngi remercier la formatrice, te ci turu gouverneur maa ngi déclarer clos donc la session de formation donc des femmes transformatrices sur la transformation des produits locaux, et je vous remercie tout le monde.